Côté bi may apprécier mooy le fait ñu gën a yaatal mobile banque, ñu gën a yaatal moyen pour am accès ci sa xaalis. Xëy na c'est quelque chose, mais du lu bees aussi, parce que banque yi nekk fii Sénégal yépp pratiquement dañu am coopération di liggéey ak waa Crédit Mutuel, ak waa Orange Money. Moo xam BICIS, moo xam Ecobank, moo xam PAMECAS, moo xam bari na, bari na. Boo seetee tey Orange Money, ñi muy liggéeyandool ci wàllu transfert d'argent ak nga mën a am accès ci sa compte ci bu fekkee da nga nekk ci beneen banque, bari nañu trop tey ci Sénégal. Donc loolu du lu bees loo xamante ni bii. Voilà, banque ak microfinance tey Orange Money ñu ngi liggéey ak BOA, ñu ngi liggéey ak Banque Atlantique, BICIS, BICIC, NSIA Banque Sénégal, Ecobank, FBN Bank, Banque Islamique du Sénégal, Ora Bank, UBA. Bu dee ci microfinance, ñu ngi liggéey ak Cofina, PAMECAS ak Cori Microfinance, ñu ngi liggéey ak IMSEC, ñu ngi liggéey ak ACEP. Donc du lu bees, ñoom dañoo tardé.
Dañoo tardé.
Waa Crédit Mutuel dañoo tardé. Moo tax ma ne dina am côté boo xam ne du ma ko apprécier, foofu lay ñëw. Xalifa, gis nga compte Orange Money yii ngay mën a jëfandikoo ak sa banque, li muy am am solo, xaalis sa xaalis war a dugg ci sa compte dugg ci moo ko ëpp solo fuuf, moo ko ëpp solo. Xam nga lan moo tax? Da ngay gis ñoo xam ne dañu am domiciliation salaire ci Crédit Mutuel bu Sénégal, dem pour jëlee seen xaalis, kees du am xaalis. Bu ñu ma weddee ma indi leen preuve. Da ngay gis ku fa am domiciliation de salaire, war fa am prêt banque, ñu koy exiger ay garantie. Kon salaire mënut a garantie nit ki bi domicilier salaire am foofu ci éco ci banque Crédit Mutuel. Crédit Mutuel du Sénégal am seeni ay sièges yu taax yi dafa màgget. Ñi fay liggéey amuñu benn sécurité. Crédit Mutuel du Sénégal am ñoo xam ne sièges yi ñuy toog dafa yàq seen digg ak seeni ay rein, joxuñu leen benn considération. Crédit Mutuel du Sénégal dañuy wote taxas genn wet. Lii nii du buzz bu jaaxal kenn de, parce que nit ñaa ngi da ngay ñëw am benn chèque bu 10 millions boo war a def retrait, ñu lay jox rendez-vous ngoon wala suba, parce que xaalis bi nga soxla disponible foofu. Ça pose problème, ça pose problème. Affaire bi du partenariat bu ñu war a ngandal. Xalifa, ñii dañu laa woon a fay de.
Ah oui.
Non, dañu la woon a fay. Partenariat wu business la, kenn waru ko jàllale ci sa média gratuitement. Partenariat wu business la. Bu fekkente ne banque boo xam ne sax dafa amal njëriñ ay clientèle am sax nga mën di ko def ndax peuple bi, mais Crédit Mutuel benn groupe daal la am ci kaw a kaw. Groupe boobu noonu ñoom ñoo fay nekk. Boo tuddee directeur ñu woo la. Am na ku ma woowoon, dootuma woo.
Ci ñoom.
Waaw, boo ma wooyee wax ma dama lay tuddal sa pàqu maam. Parce que li ñuy wax dañ koo xam, parce que loolu mooy réalité. Liggéeykat yi ñu ngi souffrir, sonn nañu. Kon bu ñu amee partenariat ak Orange Money pour ñu am ay compte, yooyu du dara. Yooyu bu mu xewee yàgg na. Yooyu du bi mu xewee yàgg na. Ñi am ay salaire ñëpp domicilié ci banque yi xam nañ loolu, ce n'est pas une information. L'essentiel mooy banque bi nan lay entretenir ay liggéeykatam, banque bi nan lay entretenir clientèle am, banque bi boo fa amee sa xaalis nga am ci accès comme ni mu jaadoo, banque bi nan lay traité ak ñi muy defal prêt, et cetera, et cetera. Voilà la réalité. Mais pas bu ay foire amee nga yóbbu 10 nit ci foire ba ñu ubbil 1000 nit ay compte, compte yoo xam duñ ko activer, du am benn njëriñ. Yooyu amul sens. Ñoom xam nañu nan la ñuy doxee pour am doole comme ni ñu amee woon doole bu njëkk. Xam nañu lan moo leen tax gàllu góose. Lii ni du xibaar de, Xalifa. Fexe ba marqué say empreinte ci ni doxalinu banque di doxee Sénégal. Loolu mooy li ëpp solo. Te gouvernement bi itam xoolit bu baax ci banque yi de façon globale au Sénégal, ci anam gi ñuy liggéey ak waa Sénégal. Taux bi am ci banque yi Sénégal, Sénégal dong la am. Boo ci waxtaanee ak Famara wala ngay seetaan ay vidéo am, Famara xam nga ko. Da ngay xam ni banque yi dañuy fowee ak waa Sénégal. Famara dafa bëri ñu ko war a dem jàppale. Militant la boo xam ni lu ne mu ngi koy daj, jafe-jafe bu nekk mu ngi koy jànkuwanteel pour xeexal nit ñi ci coono yi leen banque yi di teg.
Bu fekkee dafa am particularité ci Crédit Mutuel bu Sénégal, defuñu dara lu spécial, dara lu spécial ci parce que dañu signé benn contrat ak Orange Money. Voilà, mooy loolu. Ñun loolu suñu nekku ci. Dañu fexee satisfaire seen clientèle ak seen personnel. Waaw, ak seen personnel. Li am na liggéeykatu Crédit Mutuel yoo xam ne siège yi ñuy toog, Xalifa, am na liggéeykat yoo xamante ni bii fa ñuy nekk, puxus ga mu puxuse, xat ga mu xat, ñoom ñëpp li seen digg yi metti, ñoom ñëpp, surtout jigéen ñi, jeeg yu ndaw ji, ñëpp li seen digg yi yàqu.
Ñoo gën a nekk ci jafe-jafe.
Parce que condition de travail baaxul. Dem leen ci seen kees yi, dem leen ci seen kees yi, ngeen xool leen ak seen aw toogin waaw.
Voilà, justement, ñeneen aussi ñoo xam ne dañuy dund jafe-jafe wu La Poste, en tout cas liggéeykat yi ba léegi ñu ngi ñaxtu ci jafe-jafe yu métti, ñàkk a jot ay salaires yoo xamante ni ba léegi en tout cas mu ngi bëgg a yàgg. Est-ce que aussi jotul solution am ci li nga xamante ni moom mooy La Poste?
Ah waaw, mais xam nga poste nag, ñii bi ñu ñëw daam fu ñu ko fekk nag, wax dëgg Yàlla. Te 6 weer yi moom kenn mënu fee defar poste nag, nañu waxante dëgg. Comme ñoom ay liggéeykat lañu, def nañu ay proposition, kilifa yi daañu leen dégg, daañu toog ak seeni ay kilifa yi leen remplacer, yi jiite poste, ñu waxtaane nu ñu mën a indee ay solution, am côté bu ñu dul woon yëngatu, ñu continuer di fa yëngatu pour mën a gën a yaatal, pour mën a taxawalaat poste. Wala kilifa yi xool ba xam pas recapitalisation. Non, mais fexewaat xool ci bien yi nga xam ne poste am na ko ci wàllu suuf, nuñ ci mën a amee ay garantie pour amaat fonds bu ñu déparé waatee, ñu structuré waat poste. Mun na nekk te du tee poste def ay activité am. Xam nañu ni ñu koy defee. Bu fekkee dafa amoon poste recrutement wu politique bu teguwul fenn te rentabilité bi bariwul, mais poste la moo tee mu coopérer ak waa LONASE pour mën a am yenn ci ay jeux yoo xam ne sax nga xam ne ay tubaab ak ay naar ñooy ñëw fii ñu leen koy jox. Pourquoi pas ñoom ñu liggéey ci. Poste bu bëggee continuer ci yóbbu ay courrier kese, courrier amatul. Ne leen courrier électronique da koo nangu léegi ak digital amatul. Il faut ñu dox ni jamonoy doxe. Ndaw yi ubbi ay entreprise, alu Dakar yi nekk fii nii, alu taxi yi nekk fii, nga xam ne tey bu ma amee benn enveloppe bu jëm Tambacounda, damay jël oto dem fii Patte d'Oie, gis laajte ban rang booy dem Tambacounda, ñu ni ma maa ngi nii, ma def ci numéro téléphone Khalifa Fall, ni ko boo demee bay waaj dugg Tamba, na nga woo Khalifa Fall, dina la xaar ci garage ba. Enveloppe bi ñaata lay fay? Nga ni ma enveloppe li nit di fay la enveloppe bi fay de.
Waaw, li nit di fay lay fay.
Day fay. Nga jox ko ko, bind ci numéro Khalifa Fall. Mais kooku di ab sénégalais kese ak benn otoom, bu ma nee liggéey loolu ci Sénégal te ñëpp xam ni marché boobu ni mu yaatoo. Poste lu mu ci def dara. Tey poste mënoon na liggéey ak Dakar Dem Dikk, di am ay colis yoo xam ne chaque voyage day am benn élément wu poste bu jël colis yóbbu ko ak destination bu mu mën di doon. C'est-à-dire que opportunité yi poste am te exploité wu ko moo bëri. Yeneen opportunité yu ay cadre génn, ay boroomi xam-xam, soi-disant patron yi teg ci seen tànk. C'est que Sénégal nag li ko soxloo, Xalifa, dafa bëri. Da ngay nekk ci benn société, am vision, am xalaat, proposer ko kilifa yi pour ñu doxal ko, ñu jàpp ni bu génnee yow sa njariñal bopp lay doon. Wala daañu ni ëllëg si biir ci histoire, Khalifa Fall moo tabaxoon projet bii nii. Xeetu iñaanante la ci wàllu société yooyu ni ñuy doxee. Xam nañu bu baax li may wax, parce que xam nañu cosaanal war yi ci poste, xam nañ ni mu fa tëddee woon. Sans compter yeneen yu bëri ci ay xeexoo yu am ci seen diggante, ci seen biir. Ñu mujj ko soppi benn këru mystique boo xamante ne dafa jéggi dayoo. Loolu ndax lan? Sans compter poste finance ak yi ñu ci doon dénoncé temps yi fi Ablaye Bibi Baldé nekkee. Jayte ñëw, ñu foog ni dina doxal, ndax au moins moom élément wu impôt et domaine la, am na connaissance ci wàllu xaalis ak yu mel noonu. Yëguñu lu jeyte naan di woote ab recapitalisation. Ñu gis ay tubaab taxaw ci wetam, ay français, pour war a am lëkkatloo seen diggante ak waa poste, te ñu ne état bu Sénégal moo ci war a dugalaat 400 milliards pour ñu doxalaat ko. Kon lu ci yoonu tubaab yi? Gestion bu lëndëm. Macky Sall foog nañu ni lépp lu ñuy relancer waat Sénégal, bu ci tubaab yi duggul du baax, bu ci tubaab yi duggul du dox. Ñoom liggéeykatu poste yi ñaxtu nag, ñoom nañu wax ak kilifa yi, ñu jéem a trouver solution. Gis nga Xalifa, ku bëgg a doxal na ngay doxal. Gis nga taaxu poste yi, li ñuy màgget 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 màgget, taaxu APS yee leen gënoon a màgget.
Waaw.
Bi Thierno Amadou Sy ñëwee, waxal nañu ko xaalis bu bari de ba mu jëfandikoo ci rénover, defaraat ay bureau, defaraat nangam. Waaye boo fa demee di nga xam ne fii ay nit a fiy liggéey.
Changé na ko quand même.
Di nga xam ne fii ay nit a fiy liggéey. Ñi fay liggéey, boo ñëwee di nga xam ne ñii ay liggéeykat lañu. Doo leen fa fekk mukk di leen yëram sax, di leen yéene ay sarax, wala nga di leen fa fekk ñuy lijjanti fu ñuy toog, wala ñu ut ay banc di ci toog pour mën a liggéey, wala kuy ñëw indaale sa ordinateur bopp. Waaye daañu am équipement ak personnel boo xam daañu liggéey ngir mën a def ay résultats. Loolu la ñu soxla ci entreprise yépp. Léegi nag, comme ñi dañuy soog a falu, am nañu directeur bu bees, jàpp naa ni daañu fexe jubbanti li nga xam ni mooy poste ci wàllu doxalin. Liggéeykat yi nag kon nañu coopérer ak directeur yu bees yi, njiit yu bees yi, ñu joxante loxo pour mën a relancer waat poste, mën koo delloo si waat mu nekk fa mu nekkoon. Poste mën a bokk ci ñuy comme gis nga boo demee Arabie Saoudite. Xoola boo nee cëpp rek da nga gis waa poste bari de Saoudia dañuy dugg ci dal yi, hôtel yi, di jox nit ñi seen ay carte. Da nga gis balaa aj biy jeex, les grands commerçants yi dem màkk, bu ñu jëndee seen ay marchandises yëpp poste lay jaar. Da nga gis poste Malaisie, poste Saoudia, Nigéria, poste Saoudia na, c'est-à-dire que poste li muy convoyé ci ay bagages, kenn xamul nu mu toll. Poste yëpp ay liggéey ci côté bagage, waaye ñun ndeyale suñu bopp courrier.
Courrier.
Ay benn benn yóbbu, ay rarement ngay gis ay moto yu poste wala jot naa ci. Am na seen benn ki bu tudd jot naa ci, def naa ñoom ñoo ko moom, jot naa ci. Mais filière boobu nañ ko gën a yaatal, nañ ko gën a yaatal, innover quoi, dox ni jamonoy doxee. Xam nga lii dox tey diggante Orange Money ak kii, mais poste mun na exiger am benn application boo xam ne yaa ngi koy télécharger di ci mën di denc xaalis, mais buuxante comme Orange Money, comme Wave. Fépp fu am point Wave, ñu imposer la point bu Orange Money. Parce que bu leen fàtte, amoon na fi ay système boo xamante ni bii monnaie mobile boo xam ni ñoom mën nañu ko am, am nañ ko sax d'ailleurs, dañu ko alimenté wul. Xalifa, au moins booy jënd courant, booy jënd ndox, seen 200 ak 300 yi ñuy fayeeku booy fay rapido yooyu, ñu bañ koo xeeb. Oui, mais mënuñoo jël marché bi même bu ñu rayee privé yi ci nguuru Macky Sall moom, ku fi privé rey na la, mais au moins société nationale bi ñu jox ko benn privilège bi. Loolu moo jaadu. Nga mën ciy fay ndox, mën ciy fay courant, mën ciy jënd rapido, mën ciy def yeneen ak yeneen, mën ciy fay. Poste tey waroon na am coopération ak supermarché yi nekk Sénégal yépp, ba nga xam ni képp kuy jënd di nga mën a fay ak application poste. Mënuñu ko dox loolu. Mais il faut ñu innover, dox ni jamonoy doxee. Poste na def comme Orange Money, poste na dugg ci njaayum téléphone, poste na dugg ci njaayum moto, poste na dugg ci njaayum wata. Tey bu ñuy def vente aux enchères ci oto douanier, poste moom mën see ñëw ràngu ci junni junni oto, jënd jaayaat, daganu.
Ah, lu mën a nekk la.
Dagan na. Ah, mais dafay laaj vision ak dem sur le terrain pour liggéey, pour suqaliwaat kër gi. Mais fekkee dañuy jàmbat ñu liggéeykat yi, directeurs yi duñu ñu déglu, ñun tam duñu leen defal proposition gën a màggal xeex ak guerre bi nekk biir poste, ça pose problème. Tey poste googu nga xam day perte di jàmbat, dama laaj waa douane ñu defal la seen chiffre d'affaires ci li ñuy fayeeku ci marchandise yi nga xam ni day wàcc colis poste. Mooy poste bi nekk côté RTS, boo ko paasee di dem pompier, am na poste bu nekk à droite foofu, ay douanier dañ fa nekk. Demal nga laaj douanier yi seen chiffre d'affaires ci bagage yu ndaw yooyu dong nga xam dañ koy yóbbandi ci ay avion muy aw ci poste boobu, ñaata la ci douane di gagner chiffre d'affaires. C'est que douane moo man loolu. Mais sa kap ndeyu mbili ci poste, nañu xool ñu ci trouver solution. Gars yi, opportunité yi Sénégal bari na.